Maaleykum cher internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci seen chaîne YouTube bu Reubeuss TV. Tey nag ñu ngi fii ci marché Tilène, fas yéene xool la moo fi xew tey jii nii, ndaxte gis nañ fi ay ndaraan, gis fi ay nit ñi nga xamante ne dañuy pompe. Léegi nag ñu dugg laajte maire yi ñoom naka lañ fa taajoo ak ñoom naka la ñuy dundee seen bés bi nga xamante ne tey dafa metti. Mu waral ne carrément nga xam ne bés bi nga xamante ne ñoom fii la ñuy foree seeni dépense, foree fi seen li nga xamante ne moom la ñuy yóbbu ci seeni njaboot. Léegi nag ñu dem ci biir fas yéene laajte maire yi ba xam ñoo ko naka la ñuy dundee seen bés bi. Bi naka la?
Abi Diallo laa tudd, dëkk rue 17 angle 22.
Waaye yaay boo ñu gis ne fii nii ay ndaraan ñoo ngi fii, ñi nga xamante ne dañuy pompe ñoo ngi fii. Yéen loo leen di dundee seen bés bi nga xamante ne tey gars yi ñu ngi fii?
Fii dafa yàqu, kenn dëkku fi, ay ngësam cëpp rek a fi dëkk, sonal ñu bay bëgg a dee. Ñu ñëw nag pour reyanteeg ñoom, bañ ñu ci leen.
Waaye yaay booy, ngeen jàpp ne tamit xëy na peut-être que ñoom dañoo bàyyi seen njaboot ci seen biir kër, ñëw fii di daan si seen doole pour am lu ñu yóbbu. Loolu tamit loo ci mën a wax?
Waaye boo bàyyee sa njaboot, buñ la nee yemal fii, da ngay yem foofu. Bu dara yàqoo ngay defar, mais kuy defar nga ne ko doo defar, amul fenn.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais ñu gis ne tamit xëy na ay maire yi takk seeni bandeau yu rouge, ma xam ne carrément ñoom ñi ñoo ngi ci yay seeni ñaxtu yu metti.
Kenn dëkku fi, kenn jaay ba ngoon nga lem sa xaalis nga dem ñibbi, bàyyi fi salte bi. Salte bi yëpp nii lañ koy bàyyi, du ñu def leen, defuñu dara.
Tey ji léegi loo di wax Bamba Fall mi nga xamante ne moom moo waral bés bi ni tey lii nii yëpp am?
Bamba si kaw si kanam, ànd ak moom ba fin, ba jusqu'à la mort la ñuy ànd ak moom, lu mu def ñu fekk si ko si.
Waaw, li ci xalaat de, bind nañuy kayit sax, waaye kayit yi yàggul te dafa xaw a gàtt. Def ñu waxoon ne samedi, dimanche si 6 heures nañu génne suñuy bagage ndax dañuy defar marché bi. Mais dañ fi ñëw ay 3 heures, jékki-jékki ñu gis ndaraan bi mu ñëw ak doole dindi bagage yi. Loolu daal moo ñu bett, yàq suñuy bagage.
Yaay booy, est-ce que yéen tamit defoo leen erreur bi nga xamante ne moom moo jox na leen ay kayit pour def leen avertissement, ngeen yaakaar?
Def jox nañuy kayit, loolu moom sax d'accord nañu ne defar def nañu effort comme jox nañuy kayit, waaye baana baana li ko taaj moo ko yëkkatewul, te dafa ne woon 6 heures lay jóg, day tëj marché bi 6 heures à partir de dimanche. Bu 6 heures jotatee dañuy tëj marché bi, loolu la ñu waxoon. 6 heures bu jotatee à partir de dimanche, 6 heures bu jotee damay tëj marché bi, loolu la ñu waxoon, ci loolu la ñu doon xaar.
Est-ce que jàpp leen tamit xëy na liggéeyu marché bi moo yombul moo tax mu teel a ñëw?
Liggéeyu marché bi yombul, waaye nu liggéeyu marché bi yombadi yombadi, bagage jël bagage yee ko gën a yombadi, ndax gën ku nekk xam nañ ne lépp ñëpp dañuy leb léegi di liggéey. Xam nañ ne liggéeyu marché yombul, xam nañ ne du benn fan, xam nañ ne du ñaari fan, loolu moom leer nañu naññ. Waaye nag heure bi mu ñu joxoon lañ doon xaar di ba war a defar ndànk-ndànk, fi ñu yaañee lañ ñu fekk yóbbu bagage yi.
Est-ce que ak coronavirus bi tamit jàppale ne moom li mu def c'est normal?
Coronavirus bi am na, weddi wuñ ko, am na lu am la, lu ñu xalaat la, lu am la, mais lii mu def bu continuer moo raw coronavirus, ndax Yàlla suñu borom ba ñu juddoo ba léegi feebar day am, dem ci suñu maam ya ba léegi feebar day am di dem, du rey ñëpp, du bàyyi ñëpp. Loolu moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi, xalaatuñu ko fenn nag lu may war doon matuwaay, waaye lii mu def tey du wuutum matuwaay. Te kat suñu xarit la nag, duñ ko xarab tey, ku ñu ko bëgg la, bëgg nañ ko ba dee, ñooy suñu xarit, teraanga bu ne defal nañu ko ba ci fii nga xam ne moom la tabax tey. Ba mu ko tabaxee di ñu jox, li tax suñu xol metti, tabax na ko ba jox ñu ko te ñàkkuñu ci ñaar dërëm. Bu ñu sañoon def ak moom njëkk ak teraanga, mais nim ñu bett moo metti suñuy xol.
Jërëjëf yaay.
Salaam.
Yaay booy, tur bi naka la?
Aïda Paye.
Tata Aïda, yéen naka ngeen gisee marché Tilène bi nii ak tey bés bi nii ak ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy dund, moo xam ne carrément ñoom dafa métti ci yomb, yéen loo leen ci gis?
Dañuy sant Yàlla parce que ñoo dëkk ci quartier bi te mbalit mi daf ñoo sonal, xet gi sonal ñu, te ñi fiy jaay ñëpp kenn dëkku fi. 82 bii buy romb ñoom ñëpp ci la ñuy dugg dem ñibbi, ñii Caaroy, ñii jàmm gën, ñii Sikaab Mbaaw, ñii Géejawaay, kenn dëkku fi, ñii dëkk Wakaam, Ngor, Yoof, kenn dëkku fi. Yàq nañ marché bi, dañ koo yàq yàq ba mu yàqu. Boo jaaree léegi nii ci marché bi, sa yaram ci boppam dafay daw, ay sax ak lu nee ngi fi. Ak virus bii, Bamba dafa jóg pour liggéey, pour taxaw waa gox bi, taxaw waa Médina, bëggul dara dal waa Médina. Bamba ci boppam Médina moo ko ñor, dafay liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey. Bu fekkoon ne xaalis rek la, da leen fiy bàyyi di jël juuteem.
Mu jëm ci poosam wala mu jëm ci employé am, mais defu ko. Dafa bëgg suñu santé, suñu santé la bëgg, moo tax muy liggéey. Nañ ko bàyyi muy liggéey. Dañu bëgg oto bi di daw duggee rue 19, di duggee angle 18 bi, muy rue 19 angle 20, ñu oto la ñu bëgg mu di fi jaar ba Sampili ba. Loolu la ñu bëgg, loolu la ñu bëgg, parce que tali la, mais dañ koo nangu yëpp. Ñun ñoo si ànd ak ñoom, ñun ñoo si ànd ak ba gox bi, waa Médina ñoo si ànd ak Bamba, ñëpp waa gox bi ñëpp a génn, ñëpp a ànd taxaw, jàpp, bokk ndey bokk baay, jàppoo, ñoo ci ànd ak moom. Lii mu def nii ñun la ko defal, yàlla na ko Yàlla fay, kontaan nañ ci moom torop.
Mais ngeen gis ne tamit ñi nga xamante ne ñoom seeni moromu jigéen la yu ñuy néew fi di daan seen doole, loolu tam ngeen gis ne loolu nekkul loo xamante ne luy métti la daal si ñoom pour ñu mën a am lu ñu yóbbul seen njaboot.
Ma ne ku ne na ñibbi si sa gox. Ku dëkk Pikine boo fa demee di nga jaay, ku dëkk Caaroy boo fa demee di nga jaay, ku dëkk Géejawaay boo fa demee di nga jaay. Waaye Medina dañu bëgg a jaay, nan nu may, ñoo moom marché bi, amuñu dara ndax ñoom, amuñu dara ndax ñoom, nañ ñu abal, dañuy jaay.
Mais ñu gis ne fii nii ci marché Tilène bi nekkul ñi nga xamante ne jaaykatu jën yi wala jaaykatu légumes yi dong ñoom ñoo fi nekk. Apparemment tamit am na fi ay jaaykatu tissu ak ñoom seen, ñoom tamit loolu lañ ciy wax.
Jaaykatu piis yi, dama lay wax leen na, xam nga fan leen jógee? HLM lañ jógee, dëkkuñu fi. Xam nga jaaykatu piis yi fan lañ jógee? Gueule Tapée. Xam nga jaaykatu piis yi fan lañ jógee? Pikine. Kenn dëkku fi. Dama la wax ne la na sama doom bu 82 bi gaaree, ñoom ñëpp ci la ñuy yéeg ñibbi, kenn du fi fanaan, dëkkuñu fi. Nañu may, dañu feebar bi la ñuy bañ mu dugg ñu. Suñu quartier bi dafa salte. Bamba dafa jug pour liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey.
Mais dégg naa ne am na ñoo xamante ne ñoom ñu ngi naan ne xëy na peut-être virus coronavirus bi nga xamante ne moom moo ñëw, moom moo waral tax ñëw Bamba gën a am fit pour mun leen a gën a puus.
Parce que Bamba 10 policier sax mosuñu ko koo abal. Gis nga lii ñu def tey, état jàppale ko tey, topp tey ci gannaaw. Buñ ko ko defaloon bu yàgg, daaneel na marché bi, tabax na ko, mais mayu ñu ko benn accès pour mu liggéey. Tey lii ñu def nii, dañu xamante ne ñoom ñoo ko soxla, moo tax ñu def lii. Guleen ma gis Bamba di bale, police ñëw, musul am. Lii ñu ko dooleelee tey, buñ ko ko dooleeloon, marché Tilène étage lay doon.
Salaam.
Yaay booy, ñu gis ne yéen ñëpp da ngeen takk ay bandeau yu rouge, mel ni koy manifesté wu. Ñu gis ne carrément fii marché Tilène bi tey dara neexu fi. Yow loolu la moo ci seen xalaat?
Déedéet, Bamba day defar de la wax, parce que marché bi moo salte. Nee na day defar. Comme nee na bu def léegi dafa ñëw, ñun dañu yaakaar daf ñu yëkkati, mais dafa ñëw léegi daan ne bu defaree pare da ngeen di toogaat. Waaw, léegi nag ndaraan bi moo ñu bett, ñun xamuñu woon ne nii la koy doxale. Dañu yaakaar ne day bale rek, ndax bale woon na bu yàgg. Te keroog bi mu njëkkee di bale tam dafa ni chaque 2 mois wala 3 daf ko war a daf koy setal. Keroog loolu la waxoon. Waaye tey jii ba mu ñëwee tamit, ñun affaire daal daf ñu jógee kaw, ñu ñëw ak seeni quatre plans, suñu jën yëpp yàq nañ ko. Xaaruñu, teeyuñu, defuñu dara. Waaw, wóor na Yàlla, li ñu fi jóg si ay nit kenn xamul nan la toll. Waa mairie la xamul fu mu leen fore, waaye li mu fi jóg si ay nit tey ñu fekk ñu fii, ndaraan yi dañoo naroon jaar suñu kaw.
Kon da ngeen bëgg a wax ne fu mu toll nii yéen seen njaay ñëpp lépp a yàqu, moo bu jotale dana arrangé dara.
Daf ñu lu la bett mën la. Yow diggante bi ñu jullee 2 heures ak bi ñuy defar suñuy bagage, ah man ñaari keesu jën bu nekk maa ngi ko jënde woon 23 000, noonu lañ ko riitalee. Loolu yoon la? Ah, loolu du yoon.
Ah mais yaay booy, ngeen jàppale tamit ak coronavirus bi nga xamante ne moom moo xew, est-ce que nekkul tamit loolu tax mu def ko?
Coronavirus bi taxul de, moom moo raw coronavirus, parce que nit ñi mu fi dajale du yoon. Lii ngeen gis nii, lii ngeen gis nii, 1945 la woon, ti rigole bi baaxul. Chaque 3 fan mu fees. Jën nag ndox la àndal, buy dund mi ngi ànd ak ndox, buy dee mi ngi ànd ak ndox. Waaw, du rigole bi fii dong moo buuse, te bu ñu ko defaree ba mu set, 3 fan du ko amaat mu feesa.
Waaw, kontaan ci rek, kontaan ci rek. Bamba Fall ci boppam daa yéex a di def lii, da ko waroon def bu yàgg, parce que ñun dañoo sonn, ñun mënatuñu lekk, mënatuñu nelaw, xetu marché bi duñu bëgg a rey, suñu doom yëpp feebar na. Ñun li ñu nekkee nii moom moo raw sax corona. Dañoo sonn, barki alxuraanu karim. Bëri pare nañ nag pour jàppale Bamba Fall ci lépp, ci lépp. Soxlawuñu xaalis bu ñu fay, soxlawuñu dara. Ñun dañoo sonn. Ot car rapide yi noonu, marché bi ba 1 heure du matin kenn mënul nelaw, 6 heures du matin ñu yéegaat ci suñu kaw, du ñu may jàmm. Xet bi fi nekk kenn mënu ko wax, tiwo yëpp bouché na, mbedd mi yëpp sax la. Xam nga li ma la wax léegi nag, ñun ñii mënuñu dem ci, mënuñu am environnement bu baax, parce que tëdd bi dafa métti. Da ngay tëdd sa biir néeg, fa la kii xetu marché bi di mooy di fekk. Dafa métti quoi, dafa métti trop trop, billaahi.
Mais ngeen gis ne seeni yaay ñoom ñoo fi nekk fii ci marché Tilène bi di jaay, di daan seen doole pour yóbbu ci seen njaboot. Yéen gisoo leen nekk tey jii nii yéen def ngeen li nga xamante ne boo leen tëddee, est-ce que yéen di ngeen nalaw en âme ak conscience, di ngeen nekk en conscience?
Mais il faut que tamit lenn gars yi dañuy wax suñu yaay yaa fi nekk di jaay. Marché bi amul benn maire bu dëkk Ndakaaru wala Médina bu fi dëkk. Caaroy la ñuy jóge, Pikine, Kër Massar, Géejawaay, ñëw di jaay si fii. Amul suñu benn woyjur wala mag wala tante buy jaay si marché bi, amul. Ñu fi dëkk yëpp, ñu fiy jaay yëpp, kenn dëkku fi. Waaw, ñun nag bu ñu sañoon ñun marché bi jóg sax, ñun looloo ñu gënal, wala ñu defar ko d'une manière ba nga xam ne day am heure ñu ibbi 8 heures, 18 heures ñu tëj marché bi. Looloo yoon, ku nekk dem ñibbi sa kër, parce que dund bi ñuy dund moom moo raw coronavirus. Dañoo sonn trop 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 ñun waa koñ. Billaahi, kenn du nelaw, kenn du nelaw.
Ba tey nag ñu ngi fii ci marché Tilène bi, jeexaluñu ko ba léegi ak maire yi nga xamante ne ñoom ñoo fi doon jaay. Ñu tàllal suñu micro yaay, suñu yaay booy bi mu wax moom tamit soxlaam. Yaay booy, tur bi naka la?
Man la Fama Lo.
Tata Fama Lo, yaay booy Fama Lo, yow naka nga gisee marché bi nii tey ak nu mu mel? Yow ban xalaat nga ci am?
Xanaa sonn na rek, ndax damaa demoon di wut fu ma dénkaani sama jën, fekk sama jën yeeg suwa jën yeeg yëpp yëpp nu sotti ko mu nekk ci biir ndox mi. Léegi nag xam nga lii metti na, xamuñu nag lu dul liggéey, liggéey la ñu xam, moo tax nuy liggéey.
Ñu gis ne carrément tamit na fii nii yéen nga xamante ne fii nga ne daanee seen doole, ñu jàpp na tey jii nii dañoo jël seen i bagage ak ndoxu salte yi am fii nii yëpp ak coronavirus bi nga xamante ne moom moo xew. Est-ce que nekkul tamit loolu moo waral ne Bamba Fall ne xaaral mu wàcc ci terrain bi defar marché bi?
Waaw, Bamba Fall loolu la wax. Bamba Fall léegi ba ma ko wane nee na ma damay defar rek, bu soobee Yàlla lépp na sotti.
Ah d'accord yaay booy, jërëjëf ci taala bu ñu la taalal suñu micro.
Pour li may njëkk a wax mooy que Bamba yëkkatiwul kenn, dafa ñëw pour defar, te Sénégal dañoo méttee defar. Ku ñëw pour defaral la pour sa santé bopp, kooku da nga ko war a jàpp sa fukki loxo nga jàppale ko ci liggéey bi. Tey marché bi ni mu mel tey, ku ko ubbi sa yaram day daw, te ay lekk la ñuy jaay. Ñu am feebar bu bon bu nekk ci dëkk bi, ñu war koo daw. Lii ku fi dugg, waxuma la corona waaye double corona di nga ko fi am, parce que dafa ëpp. Te Sénégal xamuñu ku leen di defaral lu baax. Dañoo am maire boo xamante ne gox yëpp dañ koo bëgg a am ni moom. Mi ngi ci lépp, jàppale nit ñi, jàppale jigéen, bëggul néewal doole benn nit, lu dul jàppale nit dong moo ko tax a jóg. Tey foo dem ne leen ban maire ngeen bëgg a am, maire bi mel ni Bamba Fall la ñu bëgg. Foo dem taxaw yor micro bi ñu wax la ko, ndax maire boo xamante ne dafa bëgg askanam, bëggul dara lu metti askanam. Fii nag dafa metti, marché Tilène bi dafa doy waar, comme ni la sama naataangoo bay wax rek, ku ñu dàqee marché, benn marché bu nekk ñëw nga marché Tilène, amul heure de fermeture. Léegi nag fii da koy tijji 8 heures ba 18 heures ñu tëj ko, pompe marché bi, marché bi am hygiène, nit ñi nekk ci seen jàmm, parce que jàmm nit ñi mooy suñu jàmm. Ndax am nañu feebar bu bon bu fi nekk boo xam ne saleté de un moo koy joxe, te fii ni mu mel tey ni koo gis sa yaram day daw. Kon kii nga xam dafa ñëw pour jàppale, dañ ko war a jàppale, pas ñu koy ŋàññe wala ñu koy yuuxoo, parce que koo yuuxu sa bopp nga yuuxu. Ñun daf ñu jël ñu koy jàppale di ko liggéeyal, te ñun du ñu ànd ak koo xamante ne amul fulla ak fayda. Yor nañ maire bu am fulla, fayda, am conviction ci li muy def. Moo tax ñun jeune Médina yi ñu takku takk suñu ndigg jàppale ko jëm ak moom ci kaw ci kanam ci lu baax ak set.
Asalaamaaleykum chers internautes de Reubeuss TV, comme ni ngeen ko gisee ni actuellement ñu ngi marché Tilène, dañoo ñëw pour déguerpir ñi fi nekk. Te yaakaar naa ni ku ko xool xam nañ ne Sénégal ba léegi conscient bu ci danger coronavirus bi, feebar bi du ay caaxaan. Soo xoolee tey marché bi, marché Tilène ni mu mel, ni mu salté, su agent mairie bi jógee pour dimbali askan bi, dama yaakaar ñëpp dañ ci war a jàpp ànd ak ñoom fight li mu jóge fii. Parce que ku xool Italie li fa xew, xool Espagne li fa xew, xool France li fa xew, xam ne affaire bi nekkatul affaire de caaxaan. Yaakaar naa ni décor bi ma taxaw ni wane na lépp fu mu toll nii actuellement. Saleté bi fi ne, waxuma la coronavirus sax, mais lu ko raw mun na fi jógee. Kon chers Sénégalais, nañ jóg ñu conscience suñu bopp ñun ñëpp. Du xeexu gouvernement, du xeexu mairie, du xeexu kenn, xeexu peuple sénégalais la. Message bi may adressé peuple sénégalais bi laa koy adressé. Nañ jóg ku nekk fi nga nekk, parce que dama yaakaar ne lii rafetul, ñaaw na trop ci ak fi réew mi toll ak cas yi ñu am. Yaakaar naa suñu jógee gouvernement bi bëgg a taxaw xeex lu jëm si saleté, yaakaar naa population dañ ci war a jàppale leen. C'est vraiment dommage de voir tout ça. J'ai même pas les mots quoi. Gis nga fi ma taxaw nii, yaakaar naa marché fi ñu war a jaay lekk, war a jaay naan, di fi ndugg, yaakaar naa ni lii nit amatu dara lu mu fi wax quoi, amatu dara lu mu fi wax. Na Sénégal est conscient.
Xam na ne affaire bi du caaxaan. Coronavirus bi mi ngi fi, mi ngi suñu biir. Nañ jéem a xool ñu koy xeexee, jàppale autorité yi ñu xeex ko, mais pas gars yi di taxaw ne non, lii du fi jógee, lii dafiy jógee. C'est pas du tout joli à voir. Yal na Yàlla jàpp, sàmm askanu Sénégal, sàmm képp kuy doomu aadama ci kaw suuf. Jaajëf.